Waa xam nga Cheikh Ibra Fall dafa waxoon ne ndaw ku ko waajalu mu war a waajal boppam.
Siyaar bu baax, di amaat mbégte bu baax.
Nee na ndaw ku ko waajalu mu war a waajal boppam. Ndaw ñëpp nag jug nañ dëgmal Cheikh Ibra Fall, waaye li ci am solo mooy nañ xam ne ñuy toppe Cheikh Ibra. Dafa waxoon ne ndaw bu bëggee mucc, Cheikh Ibra nee na leen ndaw ñi la waxal de, da ngay bàyyi nit ñi ak seen der, bàyyi leen ak sab der.
Muy jaay xeetu baax baax, macha Allah, ay laxasaay yu am solo. Tey nag ñu def déplacement ak dérangement, fekk ko fi nga xamante ni mooy dëkkuwaayam Thiès. Mais nag biñ ñëwee Thiès si match Sénégal bi, ñu fekk ko mu def laxasaay boo xamante ni kenn mësu ko gis. Li ñu wax lii, histoire dina ko bind tarkal la, macha Allah. Maam Cheikh, maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar.
Waaw soxna si, ñoo ngi lay fay, di la siyaar bu baax a baax, di kontaan ci ñëw bi ngeen fi ñëw, di ko rafetlu bu baax a baax a baax, di leen wax ne dal leen ak jàmm.
Macha Allah, am na solo si dalal gi ñu dalal. Mais maam Cheikh, ñu ñëw tey match Sénégal bi, Sénégal di football, Sénégal ak Mali, ñu ñëw fekk la nga def laxasaay boo xamante ni verte, jaune, rouge, muy laxasaay bu rafet a rafet. Ñu gis maam Cheikh Ibrahima Fall si ginnaaw. Lan moo waral lii nii nga def?
Waaw, li waral loolu mooy wane Cheikh Ibra ak ñi nga xam ne moom la nekk Sénégal, wane kennam gi it. Ndax it Baye Fall mooy ki nga xam ne d'abord sénégalais la, am ndey am baay, dëkk ci réew mi. Lépp lu ab sénégalais li war ci sénégalais mu war ko. Ñun nag baaxoowuñ di sol yére tubaab, moo waral ginnaaw it suñu réew dañoo ñor ñuy supporté, moo tax ñu def laxasaay bi, def faxaya ak caaya ak jiital.
Mais ñu gis Sénégal buy football, nit ñu bëri, say moroom xale yu góor yi ni ñu koy defee, ñii di sol body, ñii di sol longue manche yi. Gis nañ ne tenue bii nga xamante ni moom nga sol, nit ñi ñu ngi siy def lu rafet rafet, ensemble blouson yi di ko sol. Yow ñu ñëw nga fekk nga def sa laxasaay boo xamante ni kenn xamul lu muy nuru. Lan moo waral lii tamit, maam Cheikh?
Yaay booy nag, yow la neex, yow wax nga ko. Ñoom ñii ñu ngi sol jean, ñi ngi sol body, ñii ñu ngi sol nangam. Man soluma jean, soluma body. Man maam Cheikh Ibra Baye Fall laa d'abord, Sénégalais laa, mais Baye Fall laa. Waaw, man li maam Cheikh bëgg loolu lay def. Waaw, ndax réew mi maanaam booy xool ñun Baye Fall yi ñoo noppal état bi. Ndax fi mu toll nii ñun ngay gis duñ taali pono, duñ dox ñaxtu, duñ def naka su dul noonu.
Yéen Baye Fall yi yéen a noppal état.
Ñoo noppal.
Lan moo tax nga ne yéen Baye Fall yi yéen a noppal état? Ak naka ngeen noppalee état yéen?
Boo ma ko waxee dinaa sawar. Ñun sëriñ bi rek a ñu ñor, te it moo doy suñu yitte.
Mais sëriñ bi yéen ñu dul ñun ñi nga xamante ni duñ Baye Fall ak ñeneen ñu dul Baye Fall, sëriñ bi ñoom it dañoo noppal état.
Waaw, déedéet, mais ni ko Baye Fall defee, ñun doxuñu ñaxtu. Ñun réew mi dëgg rek, réew mi kii rek. Fi mu doon nii ñiy wër di sànni xeer état, naan état bi war naa def nangam, ñun bokkuñu ci.
Yéen Baye Fall yi bokkoo leen?
Déedéet.
Kon da nga jàpp ne ñiy sànnee ñiy def nii naan état, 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 da nga jàpp ne ñooñu duñ Baye Fall?
Ñun basé wuñ ci état.
Non, da nga jàpp ne ñi nga xamante ni dañ naan réew mi métti na métti wu, da ngaa jàpp ne ñooñu duñ Baye Fall?
Ñooñu mën nañoo nekk ay Baye Fall, mais man sama bopp lay waxee, man sama bopp laa xam. Yaa ngi dégg, dama ne la Baye Fall fi mu doon nii dëkk bu dëgër ak bu oyof ak bu nangam moom yëgu ko. Xam nga moom li mu yëg mooy li sëriñ bi jóge, li ko sëriñ bi jox ndigal. Baye Fall mooy kiy jëfe ndigal bàyyi tere. Ñun ndigal sëriñ bi moo ñu ñor. Dëkk bu dëgër rek, président daa woon a def nangam ak daa woon a def nangam, di ko critiquer ak di ko xeex ak di taali puno ak di sànni xeer. Yaa ngi dégg, bu ñëpp mayoon na Baye Fall yi mu jeex ci réew mi.
Mais da nga jàpp ne ñëpp meluñ ne Baye Fall?
Ah, mais ñëpp doxewul ni Baye Fall du doxee.
Mais lan mooy Baye Fall d'abord?
Waaw, Baye Fall mooy ki nga xam ne dundam gépp da koo jeexal ci lu neex Sëñ Tuubaa. Waaw, koo koy Baye Fall. Ndax maam Cheikh dañ ne la daa bàyyi boppam, bàyyi mbokkam, bàyyi boroomam ngir ko tedd. Xam nga dégg? Kon nit Baye Fall, ñun maam Cheikh ci loolu la ñu sóob. Maam Cheikh fi mu doon nii signature am yëpp, xam nga lu mu ci def? Xaadim Rasul.
Xaadim Rasul.
Waaw, kër yi bind këyitu këram yeeg yëpp benn tampon la am muy Xaadim Rasul. Fu mu doon nii kër Sëñ Tuubaa goo, kër maam Cheikh goo dem, këyitu kër ya Sëñ Tuubaa sa ne.
Est-ce que
Kon moom wutul woon dara ngir boppam. Kon ñun tamit ginnaaw ñi ne ci caaxaan yi ñoo mën di defal seen moyen Sénégal.
Mën di defal seen
Mais Mame Cheikh, dogguma la, Mame Cheikh, dogguma la, parce que dama dégg sa biir wax nga ne ñi nekk si caaxaan yi, ñan ñoo nekk si caaxaan?
Waaw, ñi nekk, xam nga sax maanaam dama ko tuddee caaxaan, mais amaana sax du caaxaan, ndax ñi nga bëgg sa réew ci diine la bokk. Man nii ma def, ku ko xool xam ne bëgg naa askan réew mi.
Mais bëgg nga sa réew, mais da nga ko waroon a def comme sa moroomu xale yu góor yi ni ñu koy defee.
Man Soluma la ñuy
Mais pourquoi yow nga jël tissu bu mel nii, drapeau Sénégal, nga def ko ngan di maami caaya? Ñu ne diita waaye nga def sa xar sànni, kenn xamul sa xar sànni nga def, kenn xamul lu, je ne sais pas.
Man soluma la ñuy sol.
Lan?
Ñoom nan ma fekk ci li ma ne.
Lu tax ñu lay fekk si caaya yi?
Kon it man li tax ma leen di fekk ci, man dama am sama principe, man Baay Faal laa, ay laxasaay laay sol.
Moo tax daal yow Sénégal di football nga def sa xar sànni yi.
Man nag nii laa Nii laa mën a wanee sama supporter, nii laa mën a wanee
Waxuma la Mais li nga def sa bopp bi te ngaa de la musóor la wala lan la tamit?
Lii mbaxana la comme ñëpp, damay supporter gaynde yi.
Mais nag Maam Cheikh nag, yow it nag.
Yaa ma dégg, sunu gaynde yi dañ maa ñor, yaa ma dégg, ci réew mi laa dëkk doon ab Baay Faal.
Mais déjà yow Da lay leer na yow li nga def sa bopp bi, xaw ma musóor la, xaw ma tengaa da lay leer na li jotu la.
Waaw, te du ñi
Mais lii tamit lan la bokk tamit?
nit ñaa ngi defal Mbaxana yu ko gën a ñaaw, mbaxana yu may porte chambre laa gis, te ñu ngi koy sol ak seen i body yu xat ak seen i privé ak seen i nuisette sax, gis naa ko ci moyen yi.
Ah.
Waaw.
Ah ah.
Nga dugg internet.
Ah.
Gis naa ci ay ay Taille Ay nuisette.
Lan nga wax léegi? Nuisette? Yow Maam Cheikh, kan moo sol nuisette?
Gis naa ko.
Kan moo ko sol?
Dugg ci internet, Aba sax maa ngi gis mu ciy wax Aba no stress.
Nuisette.
Nuisette, am ñoo xam ne ay taille haute. Man ma def sama laxasaay, soo sama lu jot du yiw, wane drapeau Sénégal, soo sama mbaxana ak sama caaya ju jot sëkk.
C'est grave. Jot na moom.
Tamponné Maam Cheikh ci ginnaaw.
Moom kay jot na.
Wane kenn Maam Cheikh gi ak ñun Baye Fall yi ñun bokk ci réew mi, nga may wax.
Non, caay ji moom jot na, caay ji jot na, sa mbubu jot na, waaye sa musóor jotul. Xaw ma musóor la, xaw ma mbaxana la, nga baal ma nag.
Maa ko sant nii, ab Baye Fall man yëfi Baye Fall lay def.
Kon yëfi Baye Fall daal moom dafa war a def toq musóoram daal teg ko si nan day supporter Sénégal tamit.
Du yëfi Baye Fall, nongali xeebu nii toog ni ma ko sentiree, man yëge ko moyen yi, yëge ko Sénégal, man noonu naa ko defee. Man lu ma dugg dama siy wane Cheikh Ibra, wane Cheikh Ibra képp laa si jublu ak kennam gi. Sama ginnaaw yére bi nataalu Maam Cheikh laa si def.
Waaw, gis nañ ko.
Yaa ma dégg? Def fii logo Sénégal.
Waaw.
Suñu gaynde.
Waaw.
Yaa ma dégg? Ñun ci réew mi leen bokk. Ku nekk ngi mas fa, kenn ku nekk la nga nekk yaa ngi ko ciy wane ak di ko fësal.
Ah.
Ñun Baye Fall la moo waral duñ fësal suñuy laxasaay. Da doo jënd si réew wala dañ see bokk?
Non, si ngeen bokk kañ. Sénégal moom Baye Fall yi kenn mënu leen si génn.
Waaw.
Te man su may wax sax waxuma ay cadre Baye Fall yi, Yaay Fall yi, yaa ngi dégg?
Waaw.
Man cadre bi may waxee Maam Cheikh, lan moo tax mu jël lii def ko lii?
Mooy du ma sol yére tubaab, laxasaay laay sol, moo tax ma ñaw sama laxasaay di supporter gaynde.
Dëgg la, am nga si plein droit, mais lan moo sa objectif dëgg dëgg dëgg? Lan moo la motivé ba nga def lii, jël nataalu Maam Cheikh Ibrahima Fall def ko sa ginnaaw, nga ne da ngay supporter?
Mooy sama lépp Maam Sama lépp Maam Cheikh la.
Lan la exactement, lan la?
Man lu ma dugg Maam Cheikh laa ci wane, lu ma dugg li neex Maam Cheikh laa ci def.
Kon supporter bi ngay supporter Maam Cheikh la?
Maam Cheikh la kay, ndax ñun moo ñu def ay Sénégalais, moo ñu def ay jullit, moo ñu def ay murit, moo ñu def ay Baay Faal.
Kon Maam Cheikh Ibrahima Fall moo na la ñawal li nga sol ko.
Waaw, yëg-yëg boobu laa ci am man, yëg-yëg boobu laa ci am, ndax bu ma neexoon def li ñëpp yi def, ku def li ñëpp yi def nag yem fi ñëpp yi yem.
Ñëpp yi lan lañ def?
Mooy ay moy ak ay privé ak yeneen yu sew yooyu, yu ñàkk fayda yooyu.
Ah.
Waaw, ginnaaw da ngaa ñàkk a fayda gi ma def.
Maam Cheikh nag, yaa ngi xas nit ñi, nga ne yooyu dafa ñàkk fayda.
Déet, ñàkkut fayda sax, mais man tamit li ma def da nga koy nangul. Man Baye Fall la, lu Baye Fall la lay ñëw sol ko. Supporter donc moo tax a jóg ñëpp, man supporter moo tax a jóg. Damay def sama faxaya, lii moo tudd faxaya. Xam nga faxaya?
Mooy Waaw.
Ak caaya ju jot sëkk.
Sa caaya moom jot na.
Ak koppati.
Sa koppati jotut.
Waaw, koppati bi jotul, mais en tout cas daal gis nañ ci Sénégal.
Waaw, man kay gis naa ko mun a fàng fàngaral.
Kon jeex na. Jublu ma ko ngir dara, lu ma ci jublu mooy du ma sol yére tubaab, supporter gaynde yee ma ñor, sama réew ma ñor, ma def sama raxas.
Mais kañ nga toog am idée pour ñaw lii, jël photo bi def si Maam Cheikh Ibrahima Fall, vert jaune rouge bi, idée bi naka la la dikkee exactement?
Waaw, dama ne pourquoi ça nit ñaa ngi ñëw seeni moyen di sol, yaa ngi dégg, ak di def seeni privé ak nangam. Ma ne man ginnaaw man du ma sol moyen, waaye sama réew bëgg naa ko.
Te it maanaam bëgg naa supporter gaynde, bëgg naa it wane maam Cheikh Ibra ci Sénégal. Moo tax ma def sama laxasaay, def photo maam Cheikh ci ginnaaw. Am naa si droit wax uma si droit, te nit ñaa ngi jël seen moyen di si bindu ñàkk fayda, ay maa roof ak seen jabar yeeg seen sant jëkkër.
Waaw, parce que bëggante dafa xew.
Waaw, bëggante, man maam Cheikh laa bëgg na.
Maa yow maam Cheikh nga bëggante.
Waaw, maam Cheikh laa bëggante.
Dëgg la, am nga si plein droit.
Maam Cheikh laa bëggante.
Am nga si plein droit.
Waaw.
Bëgg maam Cheikh nga bëggante moo waral nga jël photo maam Cheikh Ibrahima Fall def ko si
na ko daj sa ginnaaw, ku ko bëgg bañ a gis gëmbal say bët. Yow sax bu la neexut bii ma seet seet.
Bu ma neexul.
Bu la neexut bii ma seet seet di ma dékk sa micro bi, ndax man li ma yëg laay def.
Bu ma la seet
Waaw, man ni maam Cheikh bëgg rek si laa ne. Du ma sol daal tubéy ak pantalon, du ma sol moyen, du ma sol yeneen ak yeneen, ma def sama laxasaay.
Mais ak yow, mais yow.
Lii man damaa jàpp ne sax waa réew mi dañ see war a bëgg.
Ah, mais lu tax mais Ban njiitum réew?
njiitum réew mi laa wax. Njiitum réew mi, Président Diomaye Faye.
Yow lan? Maam Cheikh, attends.
Ak Ousmane Sonko.
Maam Cheikh, attends. Yow lan?
Ak gars yi jiite réew mi.
Maam Cheikh, Maam Cheikh nag.
Maanaam lii ma def dañ cee war a bëgg, ndax xam nga moo tax dañ cee war a bëgg?
Maam Cheikh, laaj la, Maam Cheikh.
Man def naa Wane naa sama gëm-gëm. Xam nga ñoom dañ ne ñooy waa Pastef, di woon nit ñi ci dëggal, jubal, leeral, di fi dindi ay caaxaan, maam di fi samp dëgg. Yaa may dégg? Man damaa am fulay def li ma yëg, man du ma naafiq. Ab doomu sénégalais laa, bokk ci réew mi, di sénégalais. Yaa may dégg? Ci poche sama réew dong ñor ma, bu ma neexoon ma def ni ñëpp def seetaan, defuma ko. Damaa gis ne nit ñaa ngi dem jënd moyen di ci fayeeku lu seer. Man lii ma sol dama see def lu seer, ñaw ko fay tampoo def ko. Loolu bu ma sama réew ñëw doon moo ko def.
Dëgg la.
Waaye li ma ci jublu mooy wane kenn Cheikh Ibra gi, kenn maam Cheikh daa ci jubloo wane. Wane ci ni maam Cheikh nekk Sénégal, ndax maam Cheikh bu téewoon wàllam ci Sénégal, Sénégal jeex. Mën naa ne maam Cheikh mooy Sénégal. Foofu dem li fi maam Cheikh def ci réew mi, nit defu ko fi. Waaw, dama leen di wax ci kàddu nit ak nit.
Dëgg la.
Maam Cheikh bu ko jeunes yëpp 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 toppoon jàngaleem, jeunes yi duñ gees, duñ agressé, duñ sàcc, duñ njaalo, duñ fen, duñ def naka su dul noonu.
Mais naka nga gisee kon ñi nga xamante ni diñ naan Baay Faal lañ, di doxee naka su no di doxee noo xamante ni mooy waral tey ñuy yem yoonu Baay Faal, naka nga gisee lool?
Waaw, ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoo tuddee seen bopp ay Baay Faal. Li sëñ Aliou Fall Mbawar wax, dàmba guloo boo gis am na gu xuur, yëf yi du fi bañ. Yaa ngi dégg? Baay Faal du modd. Waaw, nit lii ma kii tiisi la rek.
Nga ne Baay Faal Mais est-ce que xam nga ne jamono yi ñu nekk Baay Faal modd la?
du modd. Waaw, du modd.
Ankeñ.
De yéen nit ñi ñoo gis modd. Yéen nit ñi.
Mais
Mais maam Cheikh fowut, foluwut.
Maam Cheikh fowul, folowul, ku ne xam na loolu. Mais dama ne la jamono jii ñu nekk, Baay Faal modd la, te nit ñi modd lañ ko def.
Da nga naan nit ñee ko def modd.
Waaw, nit ñee ko def modd.
Waaw, waaye léegi yow émission bi fi waxaat modd la. Bi fi waxaat modd la. Maam Cheikh.
Non, ba tey déggoo ma ne la maam Cheikh nit ñi def nañ ko modd.
Waaw, da nga ne waaw kay, lii nag boo ko waxee ba d'accord.
Waaw.
Li tax nit ñi def ko modd mooy, dañuy bëgg di nekk ci lu leen neex naan maam Cheikh, te maam Cheikh nekkul foofu, xaju fa.
Fa la nekk.
Dugg fa. Maam Cheikh xam nga fan la nekk? Fa ko Sëñ Tuubaa teg, fa ko Sëñ Tuubaa tënkoon, muy jëfe ndigal bàyyi tere. Baay Faal yu dëgg ña nga seen ndigal këntu kitaab gee. Baay Faal yu dëgg ñu ngi ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall gee, Madina Fall Thiès, fu ñuy yeesal.
Ci këram
ma nekk fa sama place jàkkaarloog par kër maam Cheikh, en face kër maam Cheikh. May ñaw laxasaay yi foofu. Waaw, sama place fi mu toll nii, ku bëgg yeneen ñaw demal feneen. Man ay laxasaay laay ñaw. Man Baay Faal laa.
Yow daal Yow daal laxasaay bi rek nga Macha Allah.
Laxasaay laay ñaw, waaw. Waaw.
Mais laxasaay yi ngay ñaw, laxasaay yi ngay ñaw moom nan la la dikkee ba nga yem si laxasaay yi? Parce que suñu émission yi booy passé, yaa ngi doon wax doon nga ñëw ay yére olof, ñiy def mariage, ñi nga xamante ni luñ mënti ki xew la da nga naan ñaw lépp, yaa tuubaay woo dara. Mais lan moo tax nga jékki-jékki rek ne tacc si laxasaay?
Mooy li ma leen doon wax sànq ci Baay Faal. Xam nga Sëñ Muntaxa daana Baay Faal bu dëggee ma gënal sama jëmm ci.
Dëgg la.
Woo mooy Tuubaa yàgg na fay nekk. Yaa may dégg? May ñaw ay taybaas ak ay jipp ak ay fant ak ay xóotal yi sëriñ bi bañ lépp. Yaa ngi dégg? Mais ji nga ba war may kiiwee ba dugg kër Cheikh Ibra, laa ne man maam Cheikh Mbeng rus naa man mi ñu tudde maam Cheikh may ñaw lépp lu sëriñ bi bëggul.
La ilaha illallah.
Waaw, moo waral sëriñ bi doole ma ci doole biir ak biti fekk ci ma ci sama laxasaay yi fi mu toll nii ñu ñëw taybaas ak jipp.
Man ñaari laxasaay wala benn laxasaay laay jaay, am sa lu ëpp la ñuy am. Te man li ma ci bëgg a faj maa ngi ko ci faj. Te ñëwuma kenn, néewuma kenn kaay ma ñawal la, waaye maa ngi sant. Sama ñaw yi mi ngi dem extérieur rek fu ne. Yow ko sa émission bi maa ngi la koy wax. Yow mii rek commande nga ma ay ñaw yu dem ci kan bi fële.
Dëgg la.
Ci Europe. Ay privé ak lépp lu nit di ñaw maa la ko dàq.
Te ñoom seen commande sax, wax dëgg fa neex Yàlla, jot nañ ci. Parce que li may wax à chaque fois, say ñaw moom vraiment efficace na.
Moom la réew mi taamu.
Rafet na, set na, macha Allah.
Moom la réew mi taamu. Dama ne la, xam nga réew mi fan lay mujj? Ci sama laxasaay yi.
Looy wax ni?
Waaw.
Foo ko teg?
Fii laa ko wax.
Foo ko teg?
Xam nga fu ma ko teg?
Foo ko teg?
Maam Cheikh daane Baye Fall képp moo du nuru arab ba muy nuru naaru ba muy nuru tubaab.
Baye Fall képp.
Baye Fall képp. Culture africaine dëgg boo ko bëggee gis ci Baye Fall képp nga koy fekk jamono ji.
La ilaha illallah.
Ñu bari ñu ngi nuru tubaab ba arab. Ñu bari fi mu doon nii, yow soo koy yi nga ma doon wax yëpp sol bu tubaab la. Ñun nin moom mooy xaftaan turki njaareem, xaftaan ni ko mag ñi daan def, dalaa dal ngaay. Ñun loolu daan moom mooy suñu culture.
Mais jamono ji ñu nekk, xam nga ne xale yi dañuy yeewu. Xale yi dañuy màgg balarsi yi, xam nga, solu jëmp yi yaa ma gën a xam, sol kap wengal.
Waaw.
Yooyu tamit dafa xew te yooyu dafa rafet.
Mais loolu lu mu xew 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 xew, lu mu xew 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 xew, mënuñu fee génne lu fi mag ñi baax ñi defoon. Lu mu xew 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 xew, ci ñoom la xew. Mais Yàlla moom la fa xewoon ba tey mooy xew.
Te du mës a xew.
Te du mës a xew ba ëllëg loolooy xew. Tànk, loxo, nopp, bakkan ba bët, gémmiñ, ñëpp ko am.
Kon su ma la déggee yow, maanaam li xale yi di sol léegi, yow da nga ko dàq.
Dàquma ko sax de, ndax macha Allah moom nañ am. Te it lu ci yiw te baax te dagan rek dagan na, baax na, yiw na, baax na. Man daal li may bañ mooy lu yiwut. Waaw.
Lan moo yiw?
Lu yiwut mooy ay sol lu na ñàpp sa yaram bi, baa nga sol lu bon loo xam ne nii daanaka sa cër yëpp ngi ci biti.
Waaw.
Loolu yiwut.
Waaw, maam Cheikh, loolu yiwul sax.
Waaw.
D'accord naa, mais maam Cheikh, yow tey jii boo tase woon benn xale bu jigéen si mbedd mi, mu sol loo xamante ni yëwidiwul, yëwidi na.
Waaw.
Yow Yàlla def la mu nattoo la nga bëgg kooku, maam Cheikh, naka lay doxee ak kooku di sol lu yiwidi?
Man du man am naa droit, man ki ma bëgg mooy ab yaay faal.
Mais yow li nga bëgg ak saa borom li muy dogal, xam nga du nekk benn.
Waaw.
Mën nga dox si mbedd mi gis koo xamante ni dafa sol daggit.
Waaw.
Yàlla nattoo la ko muy sa seytaane, nga bëgg ko. Su boobaa maam Cheikh naka lay doxee moom?
Déedéet, man awma saytaane.
Ah, xanaa doo nit?
Déedéet, awma saytaane.
Xanaa doo nit?
Nit laa, mais awma saytaane.
Ah, xanaa doo nit? Xanaa doo bëgg?
Dégg ma, man maam Cheikh laa bëgg. Maam Cheikh, je t'aime, I love you. Maam Cheikh laa bëgg man.
Kenn mënu si dara.
Kenn dafay mën dara.
Kenn mënu si
lu si waay man. Ah, te du yamba yaay fii di bëgg lu ne.
Kenn mënu si dara.
Ñii seen jabar yi di leen wayloo, ñii mu leen di taasuloo, ñii di bëgg lu ne, ñii di bëgg xaalis, ñii di bëgg àdduna, ñii di bëgg leneen ak
C'est que da nga di da nga di xëy na da nga di ndaw, tollu goo niveau boobu noonu moo tax mënoo koo xam loolu.
Ndaw ak lan? Yow yaa ma yeb. Ndaw yi lan? Dama ne sama xol bi maam Cheikh da koo lekk ba mu jeex. Maanaam je t'aime beaucoup, maanaam maam Cheikh laa ko def.
Ah, kon yow maanaam boo amoon coro nag, war koo takk, waaw.
Coro? Waaw, mooy ki ma Yàlla dénk.
Waaw.
May ànd ak moom di jaamu Yàlla.
Waaw.
Kooku dama koy tànn.
Kooku doo ko wax je t'aime?
Kooku dama koy tànn.
Waaw.
Kooku dama koy tànn. Ami dégg?
Waaw.
Mais kooku mbëggeel gi ma koy bëgg mooy mbëggeel gi soxna ak borom kër di bëggantee.
Waaw, mbëggeel googu pourtant moom mbëggeel googu laa génn ma ci de.
Waaw, léegi mbëggeel googu nag, loolu mooy mbëggeel, loolu nobel la. Jabar kenn du ko bëgg, dañ koy nopp.
Nopp ak mbëggeel moom ban différence la, maam Cheikh?
Am na différence kay.
Ban différence la?
Mbëggeel, sa doom sax da nga koy bëgg, sa yaay da nga koy bëgg, sa xarit da nga koy bëgg.
Dëgg la. Dëgg la.
Leneen koo gis, loo gis mën nga koo bëgg. Loolu mooy mbëggeel. Nobel sa soxna nga ko war a def.
Kon yow bëgg gi daal maam Cheikh rek la.
Waaw, bëgg gi moom maam Cheikh rek la.
Waaw, si moom nga commencé, si moom nga
Ci moom laa yem. Ñi si des nag moom, ma am ku ma yëg si yow maam Cheikh bëgg la. Ji jëmmi maam Cheikh.
Tey faaw ñu xuus si maam Cheikh Ibrahima Fall tuuti, parce que suñu émission bee passé waxtaane nañ sa li ngay wàllum jaay yeeg yooyu noonu. Mais tey faaw ñu waxtaane si maam Cheikh, parce que boobu ba tey ñu ngi dégg sa kàddu nga naan maam Cheikh, maam Cheikh, maam Cheikh, maam Cheikh, maam Cheikh Ibrahima Fall.
Boo koy wax sa sama xol bi lay sedd, waxaat ko. Nga ne?
Waaw, dañoo bëgg xam dëgg-dëgg yow sa digganteeg maam Cheikh Ibrahima Fall naka la demee.
Waaw, sama diggante maam Cheikh Ibrahima Fall, xam nga ne maam Cheikh nga toog ak moom naan ko ci diggante maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngi mel ne.
Waaw, moom lañ la tuppee de.
Waaw, mi ngi mel ne nga tiim ndox naan ko xam nga ndox noonu la mel. Waaw, yow da nga ne maam Cheikh, man bu ma bëggul maam Cheikh tooñ, man bu ma bëggul maam Cheikh ku may bëgg? Maam Cheikh nga ma wax ne ma maa ngi dégg say wax nga naan maam Cheikh, maam Cheikh, maam Cheikh. Man nii ma mel maam Cheikh ma ko def.
Si naka? Nan la la ko defee?
Ci lépp.
Nan la la ko defee?
Ci lépp. Man ba may gone ba tey lu ma dugg yëg naa ne maam Cheikh ma ci teg loxo.
Laa ilaha illallah.
Maa ngi ko doon nettali fii. Ci ñu doon raxasaay yi may ñaw amul benn place wala Sénégal ba mu daj ku ñëw ne sama place bii la ko jànge amul.
Dëgg la.
Lii may jaayanteeg maam Cheikh ba ma jaayee lële jënd ko maam Cheikh, ci la ma maam Cheikh defal lu gën lool.
Laa ilaha illallah.
Si la jël lii def ko si man fi mu toll nii damay créer. Lii ma def xam nga ne créer.
Waaw, yow da ngay créer.
Sama laxasaay bu rafet bii ci Sénégal.
Da ngay créer.
Lii waa jàmm jàmm ñëpp ko war a gis.
Waaw.
Lii dama bëgg maam jàmm ñëpp gis ko.
Dëgg la de. Ah, jaam yi dañ koy gis.
Gis nañ bu ne waaye bii mosuñu koo gis de.
Déedéet, man bii moom maa ngi fi soo gis.
Voilà.
Moo tax bii jaaxal ma.
Bii nag dana jaaxal ko ne ndax maam Cheikh moom du deñ ci ji jaaxal jàmm. Mooy li ma waxoon. Bamba ni kii ëpp na leen. Leeram gu rëy gi wër na leen. Bamba ni kii ëpp na leen. Leeram gu rëy gi wër na leen. Waaw, maam Cheikh daa ëpp lépp. Daa supérieur lépp. Moo tax fi mu doon nii waykat ba da ko way na ko lu sa lu néew lu ne du yem ak lu bari fu ne.
Laa ilaaha.
Maam Cheikh daana ko sa lu néew lu ne du yem ak lu bari fu ne.
Cey.
Waaw, maam Cheikh fi mu doon nii lu mu teg loxo du bokk ak lu mu tegul loxo.
Lu tegul loxo.
Doole jaa bari. Ceddo yi ban ñëwee ci moom na ko faa dañoo bëgg nga buñ faatoo nga yóbbu ñu àjjana. Daana yoon loolu dëgg mënu ko. Xam nga ne kii rey nit ak di def yeneen ak yeneen bu na àttee du dëgg ci dëgg du baax.
Dëgg la.
Maam Cheikh ne leen dëgg mënu ko, doolee ko fa man tamaa ko fa am.
Laa ilaaha illallah.
Kii mooy maam Cheikh Ibra.
Barki Sëriñ.
Mooy borom doole.
Laa ilaaha illallah.
Lamp Fall lan wax moo nit a jàmm ñëpp. Waaw, Sëñ Fallu moo xam maam Cheikh moom mi na lamp sa kaw.
Waaw.
Jël soole bi gën a mag tudd ko Lamp Koo xam maam Cheikh.
Tuddee ko Lamp Fall.
Keneen ku dul Sëñ Fallu ak borom Tuubaa mën ngaa xam maam Cheikh nii de, waaye ci ñii daa xame ne yëg na ñoo xam maam Cheikh.
Mais mën nga ñëw waxal ma si tuuti sa diggante ak maam Cheikh Ibrahima Fall, fan la la njëkk a njëkk a njëkk a feeñoo yow?
Waaw, maam Cheikh moom ci feeñ mooy dëkk, ndax nii ma mel moo ma ko def. Man juddoo naa feneen beneen yoon, ku ma xam-xam ne Sëñ Jibi Mbeng mooy sama waajur. Moom Sëñ Saaliw. Moom mi nga xam ne moom la Sëñ Saaliw boole woon ak Sëñ Béthio, mu di ko jàngalee ba àdduna topp ko. Man mii di wax yow, Sëñ Béthio mu uuf tudd ma maam Cheikh. Ba muy tudd maam Cheikh yi samay nopp, man la njëkk a tudd maam Cheikh. Ko sama bisu ngénte daa bëgg ne nit ñëpp wane seen mbégte ci maam Cheikh mi ma tudd kër Sëñ Jibi Mbeng gi.
Muy yow mi.
Mi man mii.
Est-ce que
Sam papa it ba mu demee ci Sëñ Saaliw di ko sàbbaa neexaayu ngénte la ak yooyu, ne ko soxna ci yeewee ku woon na dama fee ñëw ay yoon fekk nga fa du ba Sëñ Béthio uuf na ko tudd ko maam Cheikh. Sëñ Saaliw dana ko aka màggu tul. Nga xam ne Sëñ Saaliw ku ko xam-xam ne daanu wax sa kaw. Mais ko nee na daanu ak màggu tul ba waa ëtt ba di ko dégg. Booy seeg di ko baamu sam papa ma wax.
Est-ce que
Nee na bu ko mbiru nit dikkalee day mel ne Sëñ Saaliw da koo ñëwee ci tur bi. Te it ci waxtaankat yi dégg nañ ci fan yee ko ne Sëñ Saaliw nee na bu amaatoon tout tànk bu góor Cheikh Ibrahima la ko tuddee.
La ilaha illallah.
Waaw, kon daal nii mooy sama ñëw.
Est-ce que
Waaw, sama diggante ak maam Cheikh it moom li may wax moo ma bëgg ma soog koo bëgg. Waaw, ndax moo dund ak man loo xam ne nag ku ko dund ak nit mu bëgg.
Maanaam maam Cheikh moo la bëgg nga soog koy bëgg. Maanaam kon su ma la déggee bu fekkatoon bëggu la nag.
Bu fekk moo bëgg ma du ma sax juddu, ndax bëgg gi ma bëgg moo tax ma juddu bon uuf ma tàgguwoon kenn tudd ma maam Cheikh. Sëñ Béthio moom ma tudd sax yëg-yëg la ci am ba ne ñëpp wane seen mbégte mi ma am ci tudd maam Cheikh gi. Mbégte moomu mu yëg ba tudde ma ko Sëñ Saaliw, mbégte moomu mu am ba ne ak a màggutul, mbégte moomu la maam Cheikh am ba bëgg ma.
La ilaha illallah.
Ba nanguwuma tur wi bëgg ma. Waaw, man tawat naa, dund naa lu ne maam Cheikh laa gis. Tawat naa maam Cheikh faj ma. Wérdug Baay Faal maam Cheikh ma ko jox.
Sa tawat boobu naka la demee woon?
Waaw, damaa gént benn nitu guddi mu dàq ji ma ba jàpp ma, ma xëy sama biir bi mitti lool bu guddi waat ci heure boobu jënd ma fi ma tëdd.
Ndax méttitu biir.
Est-ce que
Talaata yi maam Cheikh pas-pasu murit rek, comme nii ma amee pas-pas ci sama laxasaay bi. Ma ne talaata yi maam Cheikh gi de du ma ko neenal. Tëdd ci sijaada gi, jël benn xasida ak Tuxfatu, tijji ko di ko jàng rek, ci ma maam Cheikh dikkale ne ma jugal, ma jug, dara dara duma. Waaw.
Est-ce que
Mu ne ma ko la laalati mën na koy diggaale.
La ilaha illallah.
Yemu si sama papa ak sama yaay ak samay famille ñu ngi may dégg. Xam naa dinañ ko seetaan. Man damaa amee woon asma bu métti, am ñu naan ci sama maam Abibu Mbeng laa ko jëlee nangam sàngam. Samay famille daj ci lu ne. Am na sax ba tey sama mag yoo xam ne am nañ ko, ñoom xam nañ li may wax, ndax dañ ne sama maam da koo amee woon. Sama tawat yooyee sax ba ma maam Cheikh ne jugal ci laa ko gëj a yëg, ñoom xam nañ li may wax.
Est-ce que
Bu daan xiin nii te taw sax damay sonn.
Waaw, ku nekk xam na ne asma dafa métti.
Voilà.
Te climat bi bu changé
dama daan fatt ak yëpp di dem hôpital Njaay sa jonn mu may jox tànga di ma neexaa di ma faj. Man bu ma daan feebar sax dañ may neexaa di ma faj.
Est-ce que
Man kenn du ma def loolu mu bëgg te def.
Dëgg la.
Ni ma mel sama laxasaay bii ba am fu lay waxante ak yow nii Nii laa mel ci lépp.
ak fayda.
Man dama am samay principe. Mooy maam Cheikh. Man kenn du ma forcer lu ma bëgg te def.
Dëgg la.
Ndax dama dëggu moo tax. Man lu ma ne lii la lii la.
Wane na ko sa dëgg, wane na ko sa fulla ak sa fayda, wane nga ko. Ndax tey jii nii ñëpp di supporter, ndax tey képp ku ma romb yaa ngi def sa sañse bu rafet.
Waaw.
Def say blouson, def say ensemble, nga ñëw génn si caaya bu am jom.
Barke Sëñ Tuubaa.
Waaw, caaya ju am jom.
Caaya ju mat sëkk.
Caaya ju am jom nga génn.
Jublu si wane kenn maam Cheikh gi kese nag. Waaw, ak supporter gars yi.
Mais maa ngi dégg nga naan kenn maam Cheikh, kenn maam Cheikh, kenn maam Cheikh mooy lan?
Maam Cheikh Ibra kenn la. Loolu mooy kenn maam Cheikh gi. Kenn la. Baye Ndiaga Diop dama ko dégg mu ne yëpp Cheikh Ibra tax réew mi naqari ba waat.
Dégguma la nga ne.
Baye Ndiaga Diop, waxtaankat yi ku dugg YouTube tàppe ko da nga ko gis. Waat nag carte générale la ko waxee woon.
Mu ne ku yàpp.
Mu ne yëpp Cheikh Ibra tax réew mi naqari.
Laa ilaaha illa.
Loolu dëgg la. Li ma ci jublu mooy réew mépp xam ne mag ñu baax ñi ci réew mi dañ leen a war a kennal.
Dëgg la.
Buñ leen kennalee xéewal yi ñu def ci réew mi xaju fi. Ñëppay dund sahaadatu daara ji.
Laa ilaaha
Ni ko waajooju waxee ci TikTok bi. Waxu ko nji xoromu nii rek. Kooku Sëñ Tuubaa ko wax loolu.
Est-ce que
Waaw. Waaw, Sëñ Tuubaa fi ndoon message yi fépp la ko jàllale, jàmm ñi déggul rek.
Dëgg la.
Mu naan sahaadatu daara ni ñu jàpp ko lu yomb ji nga bu nangu woon ne Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra kenn la ak mag ñu baax ñi ci réew mi. Maam réew mi naat na bu yàgg.
Kon maanaam nit ñi dañu nanguwul.
Jàmm ña soxal. Xam na meew am na ba noppi nga gis meew ñam ko muy meew nga ne meew amul lu si waay moom.
Dara.
Fi mu toll nii amul Sénégal réew mii ku fi Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra ku ump amul.
Dëgg la.
Wanee nañ ko nu ne, waxee nañ ko nu ne, jaam ñi xam na nañ ko nu ne. Waaye léegi nag ki nga xam ne nii nag moom daa lànk ne du xool, da ngay dem xippi bët yi na ko xoolal force, yëf yi foofu la toll.
Xoolal force.
Waaw, mooy nii Sëñ Muntaxa def.
Ak yow li nga def.
Sikar si dalay tànkal mu woote bisub sikar nag.
Waaw, bisub
bis boo xam ne nii moom bis bépp tudd Yàlla lañ ko ci def. 24 heures.
Barki Sëriñ Tuubaa.
Waaw, di wane maam Cheikh guddee bëccëg. Baay Faal bu dëggee ma gën a sama jëmm jëg lu ne wax na ko.
Waaw waaw. Mbàkke Bàlla yàlla na fi yàgg te wér.
Waaw, bi mu mujjee wax mooy maam Cheikh ku ko bëgg la.
Barki Sëriñ Saliou.
Ah, kooko xam li xew.
Kookoo xam li xew. Kon maanaam nit ñi xamaguñ li xew.
Déedéet.
Mais mu mel ne yow mii yaa ngi nii di wane li xew.
Waaw.
Parce que tey ku la gis sa sañse.
Waaw.
Ku la gis ni nga wanee maam Cheikh Ibrahima Fall, yaa ngi taxaw taxawaayu kenn maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, fi mu toll nii nag maanaam dañ ne taqabu awlaa gën a jege gën a yey. Fi mu toll nii dama koo tàmbalee ci Sénégal rek. Ay drapeau yëpp dinaa ko soppi man, maanaam wala ma defal ko, maanaam jublu si sante ko maam Cheikh Ibrahima, xam ne lépp moom.
Ndeysaan.
Waaw, man moom li ma gën a bu ma ko sama borom maye ak kattan gi, moom lépp lu nit di yéem dinaa si wane kenn du maam Cheikh.
Mu mel ni suñu émission li si des bareetul. Une minute moo ñu dese.
Waaw.
Maam Cheikh Ibrahima Fall lan la la defal loo xamante ni saa boo ko xalaatee rek bég, ak fan la jaar ak yow foo xamante ni saa yoo ko xalaatee sa àdduna bi yëpp a tukki?
Lépp. Barke maam Cheikh. Sànq wax naa ko, dama ne sama lépp mooma, lépp nu ma mel mooma. Waaw, bu du woon ak man du ma sax am. Ndax lii ma lay wax sànq ci misaal ci wàllu ñaw yeeg sama lépp noonu la demee. Man am naa soxna nii may waxee yow ba am ñaari doom, 2001 laa judd.
Ndeysaan.
Lépp lu sama borom di defal nit, sama borom defal na ma ko.
Ndeysaan.
Am naa ay palaas yaa ibbi teg ko. Yii ay nit a nga fay ne ba tey, yenn yi maa ci ne ba bii mu mujjee am mu jàkkaarloo këram gi. Loolu doy na sant. Si aas boo xam ne nii koo ko wax mu ne lii mënta ne. Sama ci logo nañ fa dugg, sama page TikTok ak sama WhatsApp ak lépp. Sama logo Pastef laa di def, Pastef FLA. Waaw, ndax maam Cheikh defal gi ma defal Pastef.
Dëgg la.
Waaw, fi mu doon nii li ma defal ci àdduna, boo koy wax ki xamul ak ki ma xamul, man ku fekkewul sama judd ba tey jii mën na koo jaaxal.
Dëgg la.
Buñ gis sama face yeeg yii ñu jàpp na mag laa. Gone gu ndaw laa, 2001 laa.
Dëgg la.
Nii ma mel maam Cheikh ma ko def. Fu ma dem ñu naw ma, fu ma waxee ñu teg ma mag mu am 100 at.
Dëgg la, sa waxtaan.
Waaw, fu ma jëfee ñu ne kii di jëf moom jëfam ji macha Allah.
Dëgg la.
Ku ma jonjanteel nga yëg ne kii jonjanteeg man Sëriñ bi teg na ko loxo.
mbir la.
Kon man bu ma goree waruma koo sant ba dóor poj.
Ankay barki
Sëñ Béthio wax ñun dañuy sant ba toq ba jalaañoo. Dañuy sant ba suñuy caaya xotte.
Dëgg la, am na solo, mais fan la mës a jaar ak yow si loo xamante ni des fois da lay dañ koy xalaat di nekk si yeneen niveau?
Bari na, xam nga maam Cheikh duñu lim ñu defal duñoo limb. Maam Cheikh luñ xoo sant ko si sama bakkan beeg gémmiñ geeg njañ yeeg rasta yeeg loxo yeeg tànk yi, man nu ma ko yëg ci sant Cheikh, te xam naa ne li ma defal macha Allah jëng ma. Tawarkàlla man sama lépp ma neex ngir maam Cheikh gi.
Comme lan?
Ci lépp tudd gi ma ko tudd ak man daal lépp lii maam Cheikh si man neex na ma, te xam naa ne sama lépp jënd ko. Kon kay sama lépp ma neex. Li ma defal lépp ma neex. Ndax moom ci boobu moo ma neex, ndax Sëñ Tuubaa daa am lu waxoon: bëgg leen Ibra Fall ngir ma ko bëgg, bëgg leen Ibra Fall ngir ma bëgg, bëgg leen Ibra Fall ngir bëgg maa bëgg. Ginnaaw ku tedd goo ko bëgg nag, waaw, ku yebu bëgg ko.
Ku yebu rek bëgg.
Ku yebu bëgg ko.
Ku yebu rek bëgg.
Ñëpp bëgg maam Cheikh raw, ñëpp bëgg maam Cheikh mucc, ñëpp bëgg maam Cheikh jariñu. Ndax bu dul woon ak moom lan ne bambalee jàmm ñi.
Dëgg la.
Kon nan fay nan yëg ne naaw bee fi indi xolam si.
Wallaay.
Nan yëg ne naaw bee fi indi xolam si. Daane addoom bu ma kenn tuumaa doom jëkku ba kër sëñ Bamba, waaye lu fa baax maa ko fi indi.
Wallaay.
Loolu seko yi dox sax xam nañ ko.
Barke Serigne Saliou.
Kon ñëpp képp ku jariñu sëñ Tuubaa tey waa ngaa sant maam Cheikh. Waaw, fi mu toll nii képp ku ñuy tudd di la tuddee ab sëriñ wala dara, yaa war a gën a sant maam Cheikh. Ndax lépp loo am tey, nguur goo am ba di ko nguuroo, maam Cheikh la ko defal.
Wallaay.
Waaw, loolu nag boo ko waxee nit toog fee di kii naan li tax moom li tax dinaa la ko wax léegi, xaar ma. Dama ne simmi say daal ñu falal la ba ko maam Cheikh defal gu sëñ Tuubaa amul ci réew mi.
Wallaay, barke Serigne Touba.
Sab sëriñ toog ci kaw nga toog ci suuf di wuyoo ab santam, bu wootee nga daw jël sa lépp jox ba ko maam Cheikh defal gu sëñ Tuubaa amu fi.
Dëgg la.
Baatub sëñ bi ba ko sëñ Tuubaa tuddagut amul ci réew mi. Ay ceernoog yooyoo fi amoon, waaw, ak yeneen di tur.
Dëgg la.
Mais baatub sëriñ ci sëñ Tuubaa la tàmbale.
Te maam Cheikh Ibrahima Fall ko fi indi.
Waaw, te baat maam Cheikh Ibrahima Fall ko fi indi.
Si worma ak si teggin.
Ak si worma ak si teggin.
Ak si worma ak si teggin.
Ci lépp.
Foofu la ñuy jaaree nag tàggatoo, ndax li ñuy wax rek lu neex du doy. Dañ koy dog ba beneen yoon. En tout cas ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la laaj lan ngay tàggatoo.
Waaw, man it bëgg naa. Li may tàggatoo di leen du sant maam Cheikh Ibrahima, di ko gërëm, di sant jàmm ñëpp, di nuyu sëñ Amdi Xadi mi fi toogal maam Cheikh Ibrahima te di ko sant, di nuyu sëñ Muntaxa mi toogal borom Tuubaa te di ko sant, di sant waa njabootu sëñ Tuubaa gi ak maam Cheikh gépp ak ëtt kër diine yëpp. Maa ngi leen di sant di leen gërëm, di nuyu samay ñaari waajur te di leen sant, di jiital sëñ Jibi sama sëriñ, sama baay sama lépp, ak sama yaay soxna Bintu Ñang, ak mbokk yeeg famille beeg ñëpp rek. Maa ngi sant ñëpp, am di jàmm yeeg wala yeeg ñëpp rek, di leen siyaare. Waaw, di naan daal li may tàggatoo dëgg nag fee de risque mooy maam Cheikh kenn la. Ku ko bañ génn réew mi.
Waaw, ndeysaan, maam Cheikh kenn la, ku ko bañ na nga génn réew mi. Yaa yeey de, wax nga dëgg de, barki Serigne Saliou Mbacke, ndax nee naa la la mu saf ku ko màcc rek ko xam. Moo tax moom mi mos la mu mos moo xam la tax muy wax loolu, waaye li mu wax rek moom laay ñëw dëggal ko, muy maam Cheikh Ibrahima Fall kenn la. Maam Cheikh Ibrahima Fall kenn du moom. Moo tax saa buñ nee jërëjëfi Serigne Touba, jaraw lakk maam Cheikh Ibrahima Fall rek lañ siy teg, moom mi nga xamante ni moo ñu nital Bamba, moom mi nga xamante ni moo ñu wan Bamba, moom mi nga xamante ni moo ñu joxañ Bamba, moom mi nga xamante ni moo taxaw wane kii Serigne Touba, moom mi nga xamante ni moo ñëw leeral dëgg dëgg Serigne Touba ci
Sëriñ Kala woolu Cheikh Ibra moo nu doy. Baay Faal be Moodu Mustafa Fall Baay Faal ba ñibbi naa.
Woy leen di abonné, ndax seen mbégte mooy suñu bànneex. Ba tax na saa su nekk képp koo xamante ni doomu aadama bu am solo, bu am yitte, bu am aajo, bu yëngu ci lu mënti ci doon, jàppal ne dinañ leen ko tegal leen ko.
Baay Faal Sëriñ Cheikh Jëmb Fall Baay Faal ba ñibbi naa.